أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت عليم حكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Wa baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci sang bu tedd bi di sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi wéttalikoo site internet bi di Amina TV. Moo xam ngay góor wala ngay jigéen, ngay mag wala ngay ndaw, yaa ngi ci biir réew mi wala yaa nga bitim réew, foo mën a ne ak ci loo mën a nekk, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara. Ginnaaw nuyoo ba ak ziyaar ba nag, ñu ngi leen di ndokkeel ci at mi nga xam ne ñoo ngi ci nekk. Fa tabaarakallahu, di ci ndokkeel mbooleem umma islami, di ci ndokkeel mbooleem kuy góor ak kuy jigéen. Waaye di wax at mi Yàlla na ko Yàlla def atum naataange, atum xéewal, atum sutura, atum wér ak wér wérle, nekk at moo xam ne ku nekk ci ñun daal la nga doon yóotu muy sa mébét, Yàlla jotala la ci te mu gën ci yow. Nekk at moo xam ne it képp ci ñun la nga doon daw it, Yàlla dogal nga mucc ca loola. Yàlla mën na ko, Yàlla nañu ko Yàlla defal ci darajaay sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye xam nga saa yuñ nekkee ci période bii nga xam ne ci diggante Tasu'a ak Ashura muy Tamxarit, dafa am aada yu baree bari yoo xam ne danay feeñ. Aada yooyu nag, fa tabaarakallaahu, mag ñi fi nekkoon jël aada yooya lënkale ko lislaam, te lislaam bañul aada ju rafet, ndax lislaam du fekki kenn, waaye moom ku ñuy fekki la. Lislaam moom lépp lu rafet rek te baax loola islaam accepté na ko. Tey boo xoolee buñ ne Tamxarit, da nga gis fa tabaarakallahu buñ tamxaritee ba ca suba sa, ginnaaw ba ñu jullee, da nga gis yu baree bari di ca xew. Da nga gis am ca koo xam ne ma ngay tësngalu, am ca ñoo xam ne ña ngay dagg seeni we, am ca ñoo xam ne ña ngay wat seeni karaw. Fa tabaarakallahu, loolu lépp nag dafa am cosaan, te lu moo lumu nag xam cosaan la, dafa nekk loo xam ne lu baax a baax la. Donte la nag am na yoo xam ne rax neen ko ci, ndax moom mbiri sénégalais, fa tabaarakallahu, ko ne mën nga attaaya rek mu ne tànk laay fuuralee. Ba looloo waral nag yooya moo waral tey ñu war a ñëw ànd ak yéen ci waxtaan woo xam ne dañuy dellu ci histoire bi nga xam ne mooy histoire yonent Yàlla Nuux. Xam nga Asura dafa bëri xew-xew yoo xam ne lislaam daf ci am ndam ba tàyyi. Waaw, Yàlla defal na ci lislaam ndam ba tàyyi, yenent yu bëree bëri fa tabaarakallahu ci Asura gi Yàlla def na seeni mbébét ci leen ko jotee. Tey boo demee ni kii yonent Yàlla Muusa, ci la ko Yàlla musalee mook nitam ya waa banu Israil ca baxru Xalzuma, daal di labal ki nga xam ne mooy Firawna. Waaye ci Asura ci lay Nuux, yonent Yàlla Nuux, gaalam ga ci lay daal di teeree. Mais ana kan mooy yonent Yàlla Nuux ci tënk bu gàtt lool? Ndax boo jëlee yonent Yàlla Nuux, dafa nekk yonent boo xam ne ku Yàlla mayoon mu gudd fan la, moom yonent Yàlla Nuux. Waaw, guddoon na fan lool, dund na ay siècle siècle, dund na plus de 1000 ans. Ku dund lu ëpp 1000 at nag, kooka li muy tekki mooy macha Allah say fan gudd na. Ndax jamono yi ñuy dund, nit bu dundee 80 ans sax wala 90 ans, ñu ne ah kii da ak a gudd fan. Waaye nag fa tabaarakallahu, yonent Yàlla Nuux moom Yàlla mayoon na ko mu dund ay siècle siècle. Ba looloo ko mayoon génération par génération muy woote. Ñu ne sax moom tuddutoon Nuux, mi ngi tuddoon Yaskuru. Foofa danga ca déggee kon xaste baaxul foofa. Te yenent yi nag Amul lenn loo xam ne dañ koy def rek Yàlla di leen ci piñe, mais Yàlla day def loo xam ne day jël ay message di ko jaaral ci yenent yi pour ñu mën a comprendre. Ñu ne dafa romboon benn xaj mu ñaaw lool, fa tabaarakallaahu. Yenent Yàlla Nuux na: ah, xaj bi de ñaaw na. Yàlla mi nga xam ne ku mu waxloo nga wax te ku mu noppiloo nga noppi, Yàlla daal di waxloo xaj bi. Xaj bi na ko: li nga bëgg a wax rek mooy sama borom moo mën a bind lu ñaaw, ndax su ma doon bind sama bopp doo ma dàq. Kon nag daal dina koy jàjji. Yonent Yàlla Nuux nag di jooy di jooy bañ tuddee ko Nuux ci seen làkk, muy firi jooykat bi. Waaye Yàlla ko mayoon ko pédagogie, mu ànd ak xeet woo xam ne xeet wu doy doy waar leen, ndax malgré que li muy gudd gudd fan di leen woo ci Yàlla di ab yenent, yëgal ne mbooloo ma matul 50, 80 nit, 80 personnes yonent Yàlla Nuux amu ko woon. Moo tax léeg-léeg nga dégg ñu naan tey la waarekat yi gën a bëri, tey la sëriñ si gën a bëri, te terewul tey la yàqute gën a bëri. Ma ne ñuy wax loolu dañoo xamul ne ñay waareek ñay wax yorul njub, Yàlla moo yor njub. Yàlla moom ku mu gindi kenn mënulaa réeral, waaye ku mu sànk kenn mënulaa teg ci yoon. Kon nag Yàlla bu ñu Yàlla seetaan. Loolu sax Alquran yaxal na ko: innaka laa tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasaaw, ci diggante waxtaan woowu amoon ci diggante suñu borom ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Comme mu ne ko: innaka laa tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kon bi ci des mi ngi noonu. Yonent Yàlla Nuux nag, ginnaaw nee naa la dund na plus de li ëpp junney at, te teewul fa tabaarakallahu mbooloom ma booy xool sakkanul daal. Waaw, maanaam ci 80 loo mën a lim rek daanaka loola mën nga ne bëriwul. Waaye nag ka min fi atin qalilatin galabat fi atan kasiratan bi idnillah. Dañ na lu nekk nag ci diine. Waaw, lu nekk rek daj na ko moom yonent Yàlla Nuux. Te daan dem sax di leen woo, ñu jàpp ko dóor ba muy bëgg a dee. Bu ko defee mu moo fa tabaarakallahu mu toog ba yaram wa sedd, jooy ba sonn. Bu ko defee nag bu yaram wa seddee mu ñëwaat woo leen, mais du tee rek ñu naan ko yaa ñu lakkal boo xumma la. Te ñooñu ku ci daan dem génération par génération, booy dem rek yaa ngi dénk sa njaboot gi, di leen wax naa leen moytu leen Nuux mi nangam nangam, bu leen ko topp ci diine ji mu leen di woo. Waaw, moo ngi ni kenn xamul lu mu doon, moom ak suñu maam la yoon, suñu maam Mataar yi ba tey mi ngi dund. Waaw, léegi nag fa tabaarakallaahu mi ngi noona. Kon yonent Yàlla Nuux bi mu demee woon a gaa yi guddi, woo leen bëccëg, sottiwul. Léegi nag ci lay waxee ak suñu borom na ko nag di tawat loo xam ne suñu borom sax moo ko gën a xam. Moo mu ne ko moo boo déggee Alxuraan dañu ko nettali, boo demee ci suuratu Nuux ci verset 4 aya 4, Yàlla ngi ñu koy nettalil la nga xam ne mooy yonent Yàlla Nuux mu ngi ko doon wax. Mu ne: xaala rabbi inni daawtu xawmi leylan wa nahaaran falam yazidhum du'aa'i illa firaara. Waaw, moom daal wax na boromam na ko daal ñii woo naa leen guddi, samay nit woo naa leen guddi, woo leen bëccëg, waaye terewul woo yu ma leen di woo daal lim leen di jural mooy daa mel ni rek dañuy gën a daw. Waaw, dañuy gën a sori li nga xam ne rek mooy lislaam. Woo naa leen sax pour ñu jéggalu seen boroom pour mën a tuub, waaye da leen di jaral ñu jël seen baaraam yi sànneekaay sakk ko ci seen nopp ya. Ah, kon nag fa tabaarakallaahu xam nga ne kon ñi parewun pour appliquer li nga xam ne rek moom la yonent Yàlla Nuux di leen woo. Moo mu ne: falam yazidhum du'aayi illa firara wa inni kullama daawtuhum li taxfira lahum jacaluu asaabiahum fi aadaanihim wastaxsaw siyaabahum wa asarru wastakbaru istikbaara suma inni daawtuhum jihaaran suma inni aclantu lahum wa asrartu lahum israara. Dem na ba wax leen sax pour ñu jéggalu, war na leen njéggalu Yàlla lim man du ca yem, loo ca bëgg rek mën nga ko caa am. Waaw, toog rek di jéggalu Yàlla, Yàlla mën na laa jéggal say bàkkaar. Bu fekkee da ngaa nekk ci jamonoy bekkoor, nekk ci jamonoy nawet, soxla ndox, Yàlla mën naa wàcce ndox ma. Nga bëgg alal, Yàlla mën na la koo jox. Nga bëgg doom, Yàlla mën na la koo jox. Demet mboolem li ngay sàkku daal, astaghfirullah mën na la koo may. Walal fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursilu samaa alaykum midrara wa yumditkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara. Waaw, bi mu demee daal woo na leen daal ci xisa ba ñu tënk, ndax dañ koy tënk rek. Woo leen ba sonn daal, mënta am résultat. Te it fa tabaarakallaahu terewul melal na leen, di leen xamal lenn ci li nga xam ne Yàlla bind na ko ñu war caa mën a sukkandiku.
Pour mën a gëm Yàlla suñu borom, ba di leen liyaar, di leen joxoñ ni Yàlla bindee asamaan juróom-ñaar ak na mu ko teglee, ni mu jëlee jant bi daf ko muy leer, jël ni mu jëlee kii nu mu tuddati weer wi daf ko muy leer, jël jant bi daf ko muy lumière. Ci alam taraw kayfa xalaqa allahu sab'a samawati tibaqa wa jaala alqamara fihinna nuura wa jaala samsa siraja. Kon loolu lépp daal lu ne wax na leen ko, waaye terewul daal ñoom ña ngay gën di daw. Léegi nag ci la Yàlla waxee daal, ci la Nuux waxee na ko Yàlla ñii daal bu ci bàyyiti kenn, ñii daal soo yeboo rey leen, ndax ñii yaakaaruma ci ñoom ak mbaax, yaakaaruma ñu jur fi it ku baax. Waaw, kon nag li ma bëgg mooy nga rey leen ñoom ñëpp. Waaw, léegi nag ci la ko Yàlla joxee ndigal, jëmbat loo ko garab, mu jëmbat ko, garab ga màgg, mu dog ko. Gannaaw ga garab googa lay jël yett ko def ca gaal. Mu jige gis nga sax ñoom fa tabaarakallaahu seen sabote ñu koy ree. Waaw, naan xee kii nag dofam gi saa yu xëyee di ko confirmer, naka lay nit di jëlee gaal di ko de, maanaam gaal goo xam ne gaal guy daw ci jéeri, xaw ma foo koy dawalee. Ci misaal mu mel ni ko demoon ba digg Cees rek nga ne da nga fay dawal gaal, xam nga ne foofu doo fa gis géej. Waaye nag di koy ree, mooy leen ngeen ma reyee tey it suba maa leen di ree. Waaw, suba dinaa leen ree comme ni ngeen may reyee. In tasxaru minna fa inna nasxaru minkum kama tasxaruun. Yemun ca ñu jël gaal ga fa tabaarakallaahu daf ko douche publique waa dëkk ba. Waaw, jàppale wuñ ko ci liggéey bi, mais bàyyi ba gaal ga taxaw ñu def ko douche publique di ci cabinet rek. Waaye nga xam ne Yàlla fa tabaarakallaahu képp koo xam ne daal koo ne bàyyaa naa la ak Yàlla mun a tekk dafa xamul li xew. Waaw, léegi nag moom Nuux moom jël lépp teg ko ci loxol Yàlla. Yàlla sadd ca ñoom feebar boo xam ne daal ay góom yu méttee métti am ca ñoo xam ne nag, wala koo xam ne moo gënoon a sonn ca góom ya, gaa yi jël ko daal di koy jénn dëkk bi, muy dox di kayang kayang di dox, amatul équilibre ba daanu ci gaal ak yonent Yàlla Nuux gi. Waaye bi mu daanoo daal gis ni fépp foo xam ne kabina taxoon na ci moom rek, bu ko fompee rek góom ya wér. Ah, mu duggaat ci dëkk bi, gaa yi na ko déet lu xew, yow noo def ba wér? Mu nettali leen man kat ca gaal ga laa daanu, bi ma jógee daal yëg naa ne deseetuma presque benn góom. Dëkk ba yëpp daal di buubu daw dem ca cabinet ya nga xam ne ñoo ko cabinet woon, di ko diw di ko ribo pour mën a wér. Kon kenn du Yàlla suñu borom. Waaw, moo waral daal képp koo xam ne daal mi ngi jug di la song, yow daal jëlal Yàlla rek dox ko sa digganteeg moom. Bu ko defee nga xam ne kon am nga avocat bu mat avocat. Waaye du ca yem fa tabaarakallaahu, noonu gaal ga pare na, Yàlla ci la ko waxee nag xeet wu nekk rek mu dugal ca góor ak jigéen, di dugal par paire. Waaw, gannaaw ba nit ñi duggee daal, te nee naa la lim ba 80 personnes la, te sax am na doomam joo xam ne bokk ca muy Kanaan. Waaw, fa tabaarakallaahu, kon nga gis ne mbaax Yàlla rek moo ko yor. Léegi nag xeet ya lu nekk dugal na fa góor ak jigéen, gaynde gu góor, gaynde gu jigéen, bukki bu góor, bukki bu jigéen. Fa tabaarakallaahu dameet ba rabi àll yi mat, ndax liggéey woon na ko noo xam ne kaas bu nekk ak ña fay nekk gaal ga wala départ. Terewul nag amoon na ñeewantu lool doomam ji nga xam ne rek topp na yéeféer yi, ma ngi koy woo ci gaal ga, waaye nag Yàlla dogal na moom mënu caa bokk. Yaa bunayya irkab ma'anaa wala takun ma'al kaafiriin. Waaw, man ko yow sama doom, kaay yéeg ànd ak man, waaw, ci gaal gi ñëwal ñu dem. Ah, bul ànd ak yéeféer yi. Mu ne ko nag ndox moom ma ngay wax bu ñëwee yégal na daal xool doj wu gën a mag ci misaal nga, ci misaal ndax maam Xalifa moo doon wax ne misaal ca la nga xam dana fekk maa nga yéeg ca doju ngor. Waaw, ndox moom dafa mën a yegg si ko, dafa xamul lu xew rek, ndax ndox moom doole ju mu yor yaakaar naa jamono ji ñuy wax ak yow xam naa ne fa tabaarakallahu mbokk yu bëree bëri tey ñi ngi ci jafe-jafe yoo xam ne ndox moo leen ko teg, te loolu lépp day tekki ne rek Yàlla suñu borom daal ku ko yeb da nga ñàkk jom, ndax mi ngi mbindeef yoo xam ne bu la ko tegee rek fa tabaarakallahu lépp loo taloon da nga ko fàtte. Kon nag Yàlla nañu Yàlla yërëm. Ci xisa bu ñu tënk nag gaal googa Yàlla ci lay daal di tawee asamaan si ball. Bu ko defee nag mbooleem ku duggutoon ca gaal ga rek keroog ngay raaf, ñoom ñëpp ñu daal di raaf. Gaal googa nag di daw di daw di daw di daw ay weer. Waaw, gaal googa di daw di daw ba nga xam ne nag bis bi nga xam ne nag mooy Asura ci lay teer. Waaw, bi mu teeree nag xam nga ku nekk ci, ndax dañuy tënk xise bi fa tabaarakallahu, waaye ku nekk xam na ne ku yàgg ci ndox sa bët ya dana xeteme. Looloo waral nag ñoom bañ wàccee nag ña nga teer sa juudi yi. Waaw, comme ni ko Alxuraan nettalee, wastawat alal juudi yi. Bu ko defee nag ña nga dajee foofa wàcc nag, ku nekk di ndokkale sa morom, ndokk sa bakkan, ndokk sa bakkan.
Léegi nag fa tabaarakallaahu ña ngay wat seen karaw ya, ndax toog neen ay weer ci biir gaal gi. Ba ca desit loola lay mag ñi gàng ne comme bis bii la Yàlla dogal seen gaal ga teeroon, ñay wat seen karaw ya, ñu digal la ne la ku ko mën a na nga wat sa karaw ya, bu ko defee gàng ko foofa. Ña ngay dagg seen weeya, ndax ku toog ay weer daggoo say we, dana weeya dana gudd. Te wey moom, weyu gudd moom boo ko bàyyee moom li muy jur rek mooy denc sobe. Mag ñi ne fa tabaarakallaahu ku manit na nga dagg say we ngir gàng ko ca nitu yonent Yàlla Nox ya nañ doon daggee seen weya. Bu ko defee nag ña ngay tëfngalu, moo waral mag ñi di la digal ni ku man ci bis ba da nga tëfngalu. Bu ko defee loolu lépp fa tabaarakallaahu ay tegtal la yoo xam ne am na fuñ ko sukkandiku, te loolu lépp dafay delluwaat ci li nga xam ne rek mooy lislaam. Kon nag ñiy taxaw naan biddaa la, bu dee biddaa tamit biddaa bu rafet rafet la, ñi naan biddaa la, bu dee biddaa la tamit am na sëslaay. Moo waral kon bis ba ñu bëgg ci nit ki dagg ay weyam. Wax naa la li ko waral, ñu bu mënee wat boppam, wax naa la li ko waral, bu mënee tëfngalu ngir fa tabaarakallaahu gaa yi nga xam ne seen bët yi xetemoon na ñu koy tëfngalu. Waaye nag léeg-léeg nga dégg ci ñoo xam ne dañ naan la waaw boo tëfngaloo da nga gis Faatumata bint Rasulullaah muy fóot ak loolu lépp fa tabaarakallaahu mbiru sénégalais moom ñaareel luñ tëgg rek rax ca përëm. Waaw, te am na ñoo xam ne xàmmeewuñ or ak përëm, ba loola waral loo leen wax rek ñu gëm ko. Waaye daal jàppal ne daal lii daal mooy cëslaay li. Moo waral ñu bëgg ci it fa tabaarakallaahu ñu gën cee bàyyi xel jirim yi. Naka jekk Yàlla dafa bëgg ñuy bàyyi xel jirim, waaye bis bii dañuy bëgg nga bàyyi ci xel jirim. Ko defee ñu ne la nga raay bopp ba, jubluwuñ ci nga tiim bopp ba di ko raay rek ba mu ruus, waaye dañoo bëgg nga teral ko, nga xam ne ba du sentir absence waajuram ya, moo xam jirim la wala bàyyoo. Bu ko defee ñu teral ko, loola it fa tabaarakallah dana nekk lu am solo. Ziyaara ji borom xam-xam bëgg nañu ko, ba ca bàyyeekoo it ziyaara ji armeel yi, way dawlu yi, seeti ku feebar fa tabaarakallah, te boo fa demee bul fa yàgg. Waaw, boo fa demee bul fa yàgg, te boo génnee it na nga téye sa làmmiñ. Waaye seeti ku feebar dem naan ah kee ma gis de suñ ma daboon na ne dee na, du ma ko weddi. Waaw, kee moom Yàlla rek ko fa des. Waaw, yooyu Yàlla moo des ci yow di. Te bari na ku feebar nga koy seeti fekk yow yaa koy njëkk a dee, bari na ku feebar nga koy tërale ko yëkkati fekk yow yaa koy njëkk a dee. Kon nag dee ak feebar lu sore sore la. Kon nag ku mën daal na nga seeti ku feebar, te boo demee bul fa yàgg fa tabaarakallaahu, te boo demee it na nga sàkku ci moom ñaan, na nga ko ñaanal, waaye na nga sàkku ci moom ñaan. Kon loolu mooy li nga xam ne fa tabaarakallaahu moom la leen indi leen tey. Ki nekkoon seexukaay bi di seen xarit, seen soppe Bachir Niass. Lu ci leer ñu sante ko Yàlla, lu ci lëndëm ngeen xam ne gàtt xam-xam la. Luñ ci juum wala ñu jaxase ko wala ñu jaawale ko, ñu ciy jéggal Yàlla suñu borom, di jéggalu mboolem koo xam ne rek yaa ngi doon topp waxtaan yi, di gërëm mboolem internet yi nga xam ne ñu ngi ci Amina TV, di sant mboolem abonné yi, te di ñaan tamit ngeen di gën a abonné, ndax loolu mooy dooleel li nga xam ne rek mooy chaîne bi. In uridu al islaha ma stataxtu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.